Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Daara El Himma, loolu ngeen gis noonu muy li ma la wax ci ginnaaw rek. Xam nga su ma kii foofu sa bàyyi ba ëllëg, ndax daa xaw guddi te fekk ma dugaloon yu bëri te liiru ma ko, te information yi moom bëri lool ba mel ni taw. Wàll gii de daanaka ci lañuy wax daanaka tey, muy contact boobu nga xam ne am na diggante supporter yi, te it mu am match boo xam ne daanaka autorité yi nga xam ne ñooy jiite France ak Israël jokkoo gi ci jokkoo monsieur su ko gis, ndax Macron rek jokkoo na ak président Israël, jokkoo na ak premier ministre bu Israël. Waaw, jokkoo goo xam ni ñoom dong la ci wéet. Ñaari ministère des affaires étrangères yi tamit jokkoo nañ, lépp ngir solos match bi ak sécurité bi. Kon loolu match la boo xam ni am na ampleur lool baax a baax, ak dispositif sécuritaire yi nga xam jël nañ ko lépp, ak waajtaay yeeg tension bi ñu doon ragal lépp, te teewul lañ doon ragal lépp am na. Te stade bii nga xam ne fi lañ ko defee, stade bi nee nañ mën naa jël lu tolloo 80,000 nit, 80,000 nit mën na ko jël, te nee nañ 10,000 doo nga fa nekk. Kon yaakaar naa ne stade bi dana yaraax, moo tax ñu naan dañ ko boycotté. Waaw, te teewul lañ fa doon ragal lépp lépp ba taxoon ñu koy waajal lu jege semaine, lépp am na fa. Loolu lépp liñ soo gisee ñu wax ci match bi ak France ak yooyu, mbir mi loolu kii la ca muq bi la ca biir la wëndaloo la moo tax bàyyi xel. Te Israël kat coow li ñoo ko njëkkee, ñoom ñoo njëkkee coow li, ndax dañ ne dañoo def violence ci benn madame rek, te madame ba kenn xamul ban nationalité la, ci la coow lu jógee. Waaw, ñaata nit? 4000 homme de tenue. Xam nga loolu du 200, 4000, 4000 si du caaxaan di, 4000 homme de tenue ak 1500 yoo xam ne nii ay fonctionnaires lañ yoo xam ci wàllu sécurité, yoo xam ñu ci wàllu réseaux sociaux yi. Loolu xanaa disposition la yu am solo. Te it yaakaar naa ne li waral lool rek mooy lee ñu def ci bande Gaza képp la. Te Macron jël nañ ay kii yu bëree bëri. Yaa ngi dégg sax ñu naan ki jiite Saba ak ñëw naa ñëwut, ba correspondant bi sax nee na moom mënu koo fet li daal 100%. Waaye nag lu mën a xew rek mooy disposition sécurité, disposition yi ñu jël mooy wàllu match bi jéggi na dayoo lool lool. Li ci am solo nag mooy lii li ko yëngal lañ war a bàyyi xel. Te lii gëm naa ne départ na dootu arrêté. Match yi ñëw ñu fay tudd Palestine, gëm naa ne départ na te dootul arrêté. Daanaka seen yu bëree bëri ñu ciy wax, waaw, seen yu bëree bëri dañ ciy wax. Moo tax daanaka mbir mi nañ ci bàyyi xel baax. Moo lii Al Jazeera wax doy waar lool. Yàlla na Yàlla saxal foofee aw ay seen diggante ñoom ñu rek ñoom neen, ndax yëxoot moom du baax tey, du baax ëllëg, te mënta baax tamit. Waaw, Daara El Himma, loolu laay wax. Gis nga force sécurité yi ni ñëwee en masse ci France, mooy bi match yi waaj tàmbali ak bi nga xam tàmbalee ko yooyu pour ngir waajal compétition boobu nga xam ne seen naataango yooyu di Israël ca tey alxames yi ci Ligue Europa. Waaw, ak tamit li feeñ ci match bi mooy supporters yi dañoo boycotté ngir lépp nag cause bi mooy agression yi Israël def te wéy ci def ko ci bande Gaza ak Liban. Moo tax commandant bu police bi, mooy njiitu police bi ci Paris, tudd Laurent Nuñez, nee na France jëm tasaare na foofu 4000 ñoo xam ne nii homme de tenue lañ, ñoo xam ne fii ak yeneen fonctionnaire de sécurité yoo xam ne nii ñi nekk wër stade bi ci France. Nga boolewaat tamit 1500 ci ay homme de tenue yoo xam ne ñi ci réseaux sociaux yi. Waaw, nga xam ñi ci réseaux sociaux yi ay ñoo xam ne di xam qu'est-ce qu'il y a daal. Waaye léegi xoolal xoolal loolu lañ daj foofu. Waaw, ni nga xamee tamit Israël tamit seen autorités yi wane nañ ay avertissement yoo xam ne ci danger sécurité yi am foofu, nga xam mën na leen dal ñoom israéliens yi nekk biti, ginnaaw acte violence yi nga xam mujj naa am ci te ñoom ñoo ñi nga xam ne ñooy supporters yi équipe bi ñoo xam Maccabi Tel Aviv ñu defoon ko ca Amsterdam. Moo tax Israël wax na woon na nañ wattandiku bu baax a baax. Waa léegi France lan la ci lii te taxul match bi lépp da baaxu ci, dañ ko boycotté ba noppi teewul manifestation bi ñëppee dañ ko wuyal ci Paris. Mu doon loo xam ni kon mbir mi war ñoo xalaat yenn stratégie lañuy teg ci wàllu mbirum Palestine, ndax France moom ñu bon bon lañ, ñoo xam ne ñoo xam ay ni defee ak mbon la, waaye teewul gisoo lii rek liñ ci daj te taxut dara sotti. Waaw, xam nga 4000 rek ci sécurité am match, 4000 soldats ak 1500 yoo xam ne tamit Ci réseaux sociaux yooyu lañ nekk. Loolu wax Yàlla te teewul lañ doon bañ lépp am na. Lañ doon bañ, yuuxaloo nañ fa, xeex nañ fa, xuloo nañ fa, jàppan nañ fa. Ma waaw, boycotté nañ. Lu muy jëriñ saay saay yu boni. Daara El Himma, kooku ngeen gis noonu muy Elon Musk, nekk milliardaire américain boobu. New York Times wax na jële ci ay responsable iranien, nee nañ Elon Musk ci jëmam dajee na ak ambassadeur bu Iran ba ne ca Nations Unies pour ñu mën a gëstu xool daal tension bi nga xam ne daal moo am diggante Washington ak Iran, nan lañ koy mën a lijjantee. Kon Elon Musk, loolu lañ wax ci moom. Léegi nag Elon Musk moom nag yéen dégg sax ñu naan am na ministère bu ñu ko fal ci Israël ak fëluñ ko, waaye nag loolu lépp tamit proposition yu mel noonu daal. Mooy ministère de l'éducation du gouvernement, wasiru kafa al hukumiya, nee moom nee na moom ko fal pour ndax nee Elon Musk dafa bëgg loolu daal ñu wàññi li nga xam ne moom la gouvernement bi dundee ak fonctionnaire yu bëri bëri yoo xam ne leen fay te fekk war nañ leen ma ñàkk fay, xool neen ñu ko kii sakkanal la wala sakkanal gi yooyu ak compétence. Loolu wàll googu daal ko dégg ci gouvernement bu biir ñëw bu bàyyi bu Donald Trump. Elon Musk moom milliardaire boobu, waaw, ci jamonoy élection yi sax waxoon nañ ne moom loolu mi ngi xool daal ba xam bu Donald Trump gagné dana dugg ci gouvernement wala du dugg. Waaye daal wasirul kafa al hukumiya daal lañ ne moom lañ ko jox, waaye nag yëpp officialisé guñ ci, dañ ko wax kon rek muy ay proposition. Waaw, Daara El Himma, li ma dugg doon léegi ci ginnaaw muy bi ma mujj dugal ñu topp moom léegi ñoo am lëkkaloo, mooy président organisation énergie atomique bu Iran tudd Mahamad Islami, nee na prétexte yi nga xam ni moom la ñuy teg ci taabal ji contre programme nucléaire bu Iran bi nga xam ne pacifique la, coow lu ci am lépp ak lépp am lépp waa Mossad bu Israël ñoo koy génnee, ndax dañoo sikki saaka nag ci mbirum nag pacifique gu programme nucléaire bu Iran ci prétexte yooyu yi nga xam ni Israël mi ngi ko def ci li ci nekk ginnaaw. Loolu bi ñu ko tàmbalee léegi mën na 20 ans yoo xam ne Israël mi naan Iran programme nucléaire bii def ko ngir li axraat ni silmiya, li mu ko jublu lépp rek mooy pour mën a liggéey bombe atomique la, waaye def ko ngir li axraat ni silmiya. Loolu nag nee na bi ko tàmbalee wax léegi loolu mën na 20 at yoo xam ne mi ngi ci. Loolu lépp nag moo taxoon ba ñu amoon ay accord yoo xam ne programme nucléaire bi Iran defoon. Kon kii li war a wax lii nag comme almudirul am li taaxiti nu mu tuddee sax li wakaale dawli li taaxit dariya mooy Rafael Grossi moom mi comme daa defoon Iran tey jii te yàgg nañu def ay délégation ñoom waa IAEA pour di dem Iran di xool almafaahil an-nawawiyya, mooy réacteur nucléaire yi, xool ba xam lañ waxoon ci lañ nekk wala déet. Waaye nag loolu lépp nag moom Mohammed mii islam yi mii nee na prétexte yooyu yëpp Israël ci bëgg jaar rek pour wane ne nangam naa, waaye loolu lépp dara ni ko dëgg. Kon moo nekk noonu. Daara El Himma, information boobu yaakaar naa ñu bëri jotoon nañ ci, bëri na guddi ma ko dugaloon sax te fekk jër ma cee wax, waaye agsi woon na ci yéen muy altercation boobu nga xam moo am, muy xët-xët jooju ci diggante supporter yi nga xam ñooy yu Israël yi ak yu France yi. Waaw, am na ñooñu sax ay arabe lañ ak israélien ci compétition boobu nga xam moo amoon ci stade France boobu yi. Waaye xam nga li jublu ñoo dugal match ba rek, li ñu jubloo wane rek mooy li France doon préparé ak waajtaay yi mu jëloon ak dispositif sécuritaire yi nga xam jëloon na ko, nangami junni soldat mu defoon ko ca stade ba ak la ko wër, ngir bëgg ne kenn du fa indi leen luy xeet drapeau Palestine ak leen loo xam ne nii ay yu mel na yooyu la. Te loolu mi ngi ko def depuis match bi jàlloon fan yee diggante Amsterdam, Ajax Amsterdam ak Maccabi Tel Aviv, jël ay dispositif sécuritaire yu rëy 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 rëy. Waaye teewul tey ji match bi moom yaakaar naa ne cëppaandaw la fa mujj, ñëpp xam nañ ko, coow lu ak jàppante bu métti métti. Lii na tuuti la ci li ngeen wan, waaye li ci am solo rek mooy alxaqu yaxloo wala yola alay. Lii lépp nag mooy ixqaaqul xaq wa ibtaalu baatil. Loolu rek moo tax jóg lii, ndax li ko war a mooy Palestine gii nga xam ne ñoom bu ñu sañoon kenn du ci wax, chaque jour rek ay mbiram mi ngi jëm kanam, ndax dimension bi nga xam moo am entre Israël ak Palestine àgg na ci niveau boo xam ne nii fépp fu mbooloo am rek àgg na fa. Waaw, dafa ko internationalisé, dañ ko internationalisé fii ci fépp àddina.
Moo tax keroog bi mi doo fi door a xew, ma ne gis nga yi ñuy xew ni bu xasee dugg ci stade yi, stade yi bu xasee dugg kenn mënu ko lijjanti, ndax ay xale dong fa nekk, ay ñu réew réew. Waaw, Palestine firi firi Palestine la ñuy wax, ki muy dara mu doon loo xam ne israélien yi ñoom ñoo njëkk a coole, ñoom ñoo njëkk a coole, ndax ñoom fu ñu dem nit ay lañ, amuñu dal, ñoo njëkk ay, waaye yaakaar naa gisoo coolaane kur seen biir. Waaw, yaakaar naa am na ci image yu bëree bëri bëri, waaye image yi ci am yi mënoo ko dugal. Kon loolu doon lu am solo. Yàlla na sax rek ay wow seen biir ñoom ñooñu, yàlla na sax. Fi ma gën a kontaan nag, France gi mu xew, nga xam ne ñoom dispositif yi ñu jël, waaye teewut match bi mënam demee, ñëpp xam nañ ko. Loolu rek moo ci am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Al Hikma, maa ngi nuyu waat baax, di leen siyaar, di jéglu ñëpp rek. Xam naa démb ba tey moom daanaka léeg-léeg ma dugal yoo xam ne duñ ko leeral, waaye day fekk xibaar yi am yoo xam ni information lay doon, ñu am yéene leeral ko, waaye nag da nga nekk léeg-léeg ci barab yoo xam ni du la mën a permettre nga mën a wax. Mën ngaa dugal na, waaye doo mën a wax, ndax dugal moom yomb na. Ñu ko jéglu baax. Léegi nii maa ngi dugal ay yu bëri bëri, waaye fekk boobu maa ngi nekk ci loo xam ne nii mënu ma ko woon boole dikk. Maa ngi jégalu ci information yooyu nga dugal muy am solo te léegi duñ ko leeral. Ñu ngi koy jégalu ñëpp rek, alhamdulilah. Waaye bu dee bii ngeen gis nii, démb annoncé woon nañ ko, mooy visite boo xam ne nii Raphaël Grossi mi nga xam ne mooy directeur général bu Agence internationale des énergies atomiques, muy IAEA, tey jii muy woon Téhéran, muy capitalu Iran, pour discuter ak autorités yi, rawatina nag président, nu mu tudd sax, ministère des affaires étrangères Abbas Araghchi. Information yi nag day bëri nag, ndax information boo xam day def 24 heures sur 24, boo ko bëggee doxal ci ay une heure de temps wala 30 minutes day xaw a gàtt, ndax luqarti fee, jëlee fee, dugal fee, ak leeral gi day xaw a kiita. Mbir moo xam amul programme moom noonu la mën a demee. Lépp luñ dugal ci groupe rek te fekk leer luñ ko rek, ñañ ko dugalal bëri na ci ñoo xam ñoo ñu gën a xam fuuf. Ku ne nag dama ko leeral rek, mën na koo leeral, ndax daanaka lii moom loolu la ñuy jégalu baax, alhamdulilah.
Alima Israël nag moom, xam nga, wala yahood sax li ñuy wax, dañuy nit ñi naqaree dëkkal, ndax ñoom ay mbëtt lañu. Mbëtt wax naa ko ba tàyyi, mbëtt nag mooy bàyyi ma boo xam daa baadoo la. Ñoom nangu ànd ak ànd nekk ay nawle, mooy ànd mbagg mbagg. Boo ko defee ñu ne nag muy diir mbagg. Kon ñoom ko baaxoo waxee rek, Israël noonu ñoom ay mbëtt rek. Boo ànd ak ñoom nekk ay nawle, ñu ne da muy diir mbagg. Nga ne ko yow kon léegi naa dem bàyyi la fi, mooy déedéet, boo ma jiitoo kat da ngay force ma gunóor yi. Kon baadoo laa ngoog muy Israël, kenn mën dëkk ñoom. Waaw, boo jiitoo ni ko damay dem, bu ñu ànd damay, mu ne déedéet, doo ma jiitu, da ngay force ma gunóor yi. Nga ne ko ah, kon nag lii li am solo mooy naa topp sa ginnaaw, yow nga jiitu ma dem. Déedéet, mu ne déedéet, doo topp sama ginnaaw, ndax da ngay jóg sama geen bi. Kon Israël ay baadoo lañ, mbaam lañ, loolu moom mooy leer. Waaye seede si nga xam ne muy témoignage bi nga xam ne nii njiitu police bu Amsterdam wax na ko, nee na république mbooloom Israël mi ñuy condamné di wax, te ñoom kat ñoo indi, ñooy ñi di coow li, ñoo njëkk a tàmbali indi jafe-jafe yi am, ndax ñoom ñoo dindi drapeau Palestine ci kër yi nga xam ci la nekkoon, tàmbali nag di indi ay problème. Ñooñu kenn dëkk ñoom, mbëtt lañ rek, ànd ak ñoom. Boo ko defee ñun nag mooy dir mbagg, boo ko jiitee mooy da nga fa sama gunóor yi, boo desee ginnaaw mooy da nga jóg sama génn. Kenn xamul noo def, saay saay yu bon yi xaj. Waaw, missile yooyu ngeen gis yëpp rek doon missile yu tara tara wàcce Haifa ak Safat ak mboolem wili Israël yi ci bis bi nga xam ne waa Hezbollah dañ ko baax a fàttaliku, muy le 11 novembre, muy ñu tuddee Yawmu Sahid, bis bi nga xam ne dañuy fàttaliku ñu ñàkk seen bakkan ci seen kii bi. Hassan Nasrallah daa ci yëkkati ay kàddu yu am solo, waaye Israël daal dafay xew, Yàlla Yàlla ëmp ñëpp rek, waaye bu fekkoon ñëpp ñu ngi xam ne àddina tukki, waaye comme ñoom mën nañ ko dund rek, ku ñu dóor mu metti ci doo yuuxu, boo mënee sax rek baax na. Alhima maa leen siyaare bu baax, di leen nuyuwaat, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñi fi la audio yi àgg, nga xam ne ñaani moom ñiy jeexital bu baax, ndax paccax paccax ji am ci Israël ak ñàkk xel mu dal ma nekk ci seen biir, loolu lu am solo la, ñaani dong ko waral. Yediot Ahronoth nag di yëlekaay Israël bu mag a mag, nee na directeur général bu ministère défense bu Israël daa démissionné, tudd Eyal Samir, démissionné ci postoom, muy lu am solo ginnaaw boo xam ne nii Yoav Gallant tekki nañ ndomba tànkam, muy ak réeroo gam seen biir, lu doon lu neex neex ci xol, Yàlla na sax foofee. Waaw, Daara Al Himma ba baax na, nañ dem rek, dana baax de. Kooraakoor yi daal diggante yahudi yi ak jullit yi, forum bi Mi gën dem rek di gën a yéeg. Nañ bañ a bàyyi xel. Gis nga saxaar googu ni ñu koy def, xam nga Hollande moom nit ñu bon a bon lañ, waaye yaakaar naa ne day Europe dañ tiit de. Xam nga yahud dañoo baaxul, yahud aw kii lañ, cancer lañ ci société bi, cancer lañ. Waaye gis nga match boo xam lii rek, te ñoom ñoo tooñ, ñoo tooñ, te Yàlla xam na loolu, ñoom ñoo tooñ. Match boo xam ne yow lu jar lii, match la ko waroon tax mooy pour amical, xaritoo ak naam naam. Waaye ñoom comme ñoom fu ñu dem rek yàq fa, fu ñu dem rek lii mooy seen aada, yàq rek, jaxase rek ak tooñ. Waaw, xam nga ne réewum jàmm yi dañ ko yàq ci ay caaxaan, te Hollande fi nii mënuwut ci àtte bi, àtte bi muy àtte mënuwut ci. Waaye moom fi nii lii moom lay coûter cher, moom lay coûter cher. Gis nga nii ni ñu yàq ay saxaar lu ne ñu def ay kii, ba tey marché baa ngi mi continuer di dem. Waaw, ba tey baax na buñ ko mënee muñ rek, loolu amul benn problème. Ñun moom lii dañ ciy kontaan rek, ndax Hollande ak Israël moom yëpp ay siif lañ rek, kenn baaxu ci. Alhimma maa leen siyaare bu baax, di leen nuyuwaat, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñi fi la audio yi àgg, nga xam ne ñaani moom ñiy jeexital bu baax, ndax paccax paccax ji am ci Israël ak ñàkk xel mu dal ma nekk ci seen biir, loolu lu am solo la, ñaani dong ko waral. Yediot Ahronoth nag di yëlekaay Israël bu mag a mag, nee na directeur général bu ministère défense bu Israël daa démissionné, tudd Eyal Samir, démissionné ci postoom, muy lu am solo ginnaaw boo xam ne nii Yoav Gallant tekki nañ ndomba tànkam, muy ak réeroo gam seen biir, lu doon lu neex neex ci xol, Yàlla na sax foofee.